Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu nu ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Xibaaru timis yi ñu koy tàmbalee ak wàllu wér-gu-yaram. Feebar bi ñu naan variole du singe, Institut Pasteur bu Ndakaaru ak Organisation mondiale de la santé di yëglu jàngoro jeeg ni muy lawee ci dindub Afrique bi, ndax am na ñetti réew yoo xam ne ña ngi ko fay dégg, fu ci mel ne Nigéria, Côte d'Ivoire ak Sierra Leone. Lii kon moo sabab lu toll ci 30 kàngam ci déndub Afrique bi daje ndajem 5 fan ca siège OMS ba ca Diamniadio. Li ñuy xool mooy nañ la ñu mën a waxtaanee bakkaar jàngoro ji ba réew yi ci jotagul ci Afrique mu bañ faa yegg. Ñu ànd ci leeral ci ndaje mag la ca tukkee, Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Xeex jëm ci jàngoro ji ñu duppee variole du singe, Afrique nag di teg ay pexe. 5 fan ay experts yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu laboratoire, ñu leen doon tàggat ngir nag ñu mën a xool naka la ñuy jàmmaarloo ak jàngoro joojulee.
Pour ñu renforcer capacité yi, fexe ba dëkk yi am li ñu war soxla, jumtuwaay ñu soxla pour feebar bi su ñëwee ñu mën ko gàttandu. Ñun ko gàttandu pour mën ko xàmme, mun ko ràññeetle, mun ko traiter, mun ko contrôler. Donc loolu moo ñu tagale woon fii. Am nañ fi 5 fan di tàggat nit ñi sur le plan théorique mais aussi sur le plan pratique, pour que nit ñi mun a xàmmee, xam mbir mi nag lay demee. Et que aussi tey ñoo ngi ñibbi ak ay jumtukaay yu doy yoo xam ni suñ demee yaakaar nañu ne ak xam-xam bi ñu jëlee fii ak jumtukaay yi, ñoom ñëpp dëkk yi ñu fi formé mën nañu am ay capacité pour détecter, traiter et contrôler la maladie dans ces pays-là.
Jamono ji nag ñetti réewu Afrique rek la ñu nemmeeku ne jàngoro ji nag daal dina fay dugg, bokk na ca Nigéria, Côte d'Ivoire ak Libéria. Jamono ji nag askan wi dañ cee war a sóob seen loxo ngir nag ñu mën koo gaar.
Benn wàll bi nag aussi mooy nga xam ban type de jàngoro mooy circuler si dëkk bi, parce que en fonction de ban type de jàngoro mooy xam si mooy circuler si dëkk bi, fi ngay mënee xam noo koy xeexee. Nag am yenn pàcc, nit ku su feebaree il faut ñu faj ko. Nit ku feebaree dafa am yeneen yu muy soxla, yooyu ñoo ngi si liggéey, ñi yeneen équipe ñoo ngi si liggéey pour yëpp suñ ko boolewee nag ñu mën a xam ne dëkk bi quand même les gens sont bien protégés.
Ci fàttali, 14 ci weeru août ba néega ni Organisation mondiale de la santé dafa daal di nag def variole du singe bi nag mu doon jàngoro joo xam ne mën na law te it mën na indil askan wi ay jafe.
Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram ak diwaanu Kees, ñuy waajal gàmmu gi. Yéene ji mooy fexe ba benn jàngoro muy variole du singe ak yeneen xeeti jàngoro kon bañ fa lawe. Li waral service d'hygiène ba amal ba ci opération désinfection ngir kon xool nu ñu mën a set setee li ëpp kon ci mbeddi dëkk ba muy ca Tiwaawoon, ca Kees. Lu aju ci askan wi nag rafetlu ko bu baax a baax. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir la ñu ci àndal.
Gàmm ak Tiwaawanu ren jii de dajawaat ak nawet, te it ñu gis ne am na yenn doomu jàngoro yoo xamante ne feeñ na ci yenn dëkk Afrique yi, rawatina lii ñuy wax variole du singe. Loolee tax waa service d'hygiène ren ji geetaru ngir fexe ba aar askan wi ngir jàngoro ji du bañ a dugg fii ci Sénégal, rawatina ci Tiwaawan.
Bitim réew gis nañu lu ñuy wax variole du singe bi nga xam ni nemmeeku nañ ko Afrique, nemmeeku nañ ko aussi Europe. Mais Yàlla dimbala ni fii Sénégal gisuñu fi benn cas. Kenn ñaanu ko Yàlla, même buñ leen fi gisee ñun ñu mën a xam lu ñuy def. Donc loolu moo tax sax ñu am benn présentation pour ñu am ay xibaar jëmale ko ci xeetu feebar boobu. Parce que balaa ngay jàllale yenn xibaar yi, il faut nga am information yi nga xam ni yu wóor la. Même buñ ko fi nemmeekoo, nun suñu intervention yi mën nañ fexe ba maanaam tënk ko ba nga xam ne du yegg ci yenn niveau yi.
Ñi yeewoo fii ci Tivaouane lëkkaloo ci ak waa service d'hygiène ànd nañ ci ngir mën koo xeex, fexe ba kër yi, dal yi yépp set.
Ñu dajale fii 300 nit la ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci wàllum liggéey bi. Ci wàllum jumtukaay yi nag, am na jumtukaay bu am solo bi nga xam ni fépp fu région nekk ci Sénégal am na lu ñu fa jëlee pour mun a appuyer gàmmu bu Tivaouane.
Khalifa Niang mi nga xamante ne moom mooy secrétaire général organisation bu COSCAS nee na mbir mi de waa Tivaouane kenn waru leen cee jiitu.
Pour mën a commencer li nga xam ne mooy pompe kër yi ak li nga xamante ni mooy esplanade bi ak ci biir Tivaouane yëpp.
Lu jëm ci wàllu matériel bi, daanaka lépp yemb na. Am nañu sax ay jigéen yu nekk ci quartier yoo xamante ne jël nañu leen ngir ñu mën a sóobu bu baax ci liggéey bi laata gàmmuk Tiwaawan di jege si.
Cheikh Anta Diop, ñu dellu si Ndakaaru waxtaan ak ñàkkum kaaraange gi ñu fiy dund. Démb am na benn waaye bu ñu naan Wuri Diallo, ab agresseur ko fetal ba mu koy def ca këram la soxnaam a ngi taxaw. Moom Wuri Diallo, Yàlla baax nekkoon tey jii.
Dana doy waar. Ma nga nag ñu rawale ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ki nga xam ne moo def ñëw ñaawte fi mu di agresseur bi, moom it dafa daw, police a nga koy wër. Reportage Habib Faye.
Ca Géejawaay la xewee, ci gox bi di Medina Gounass. Wuri Diallo mi bakkanam mujj naa mucc, ndax kii daf ko bëggoon faat ci biir néegam ca kanamu soxnaam. Moom mi yore woon ngànnaay gi di pistolet, nëbboon xar kanamam, tiire ko ca wet ga, mu amee gaañu gaañu, ñu daw yóbbu ko ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, mu nekk ca urgence. Agresseur bi mujjee daw. Agression yi nag bëri, ñoom ñi yeewoo ci biir kër gi. Kenn kii di jarbaatu kañu tiire bal bi di Alpha Diallo dikkaat ci mbir mi na mu demee.
Ñun dem bañ ñoo xëy suba lañ ñu woo, ñu ne ñu suñ ndijaay bi dañ kaa tiire fii bal. Waa ju ko tiire daa ñëw tij, fekk buntu kër gi daa tijjeeku, mu ñëw du fekk néeg bi tijjeeku na. Après mu ñëw rek buub buntu bi, féetale arme bi si sama ndijaay, ne ko: "Ana saag bi?" Moo xamul woon sax li xew, moom da doon nelaw. Jabaram moo doon jokkante ak kii bi ak agresseur bi. Après mu ne ko: "Ana saag bi, ana saag bi?" Waa kii jabaram ne ko: "Mu ngi nii saag bi." Rek mu ne: "Kon bul wàcc lal." Mu commencé wàcc rek, mu tiire ko daw. Si côté Paris la ko tiire, ay 8 heures, 8 heures démb.
Ñàkkum kaaraange gi doon loo xamante ni amaat na fii ci biir banlieue bi. Askan wi ñoom seen xel ëlëb lool, ñu tiit, ñuy woo autorité yi ñu daw gaaw indi ci pexe.
Waaw, fii kay xelu kenn dalatul. Côté yi moom dafa bëri insécurité, ndax soo xoolee banlieue yëpp presque insécurité mooy lool.
Nit ki bu rey dafa war a nekk prison ba dee, dootul génn. Baydi Ba, monsieur le maire, moom moo fi suñu président, parce que tey jii insécurité yi boo amee, moom war na cee jóg taxaw, parce que moom lañu yaakaar ginnaaw président, parce que président instant mënuñu ko jot, mais moom mën nañ ko jot, mën nañu waxtaan ak moom. Surtout aussi tamit lamp yi tamit, éclairage bi muy gën a leer.
Waaye fii ci Medina Gounass, ndey ji réew bokk moomeel gi ne moom bëri na lool jafe-jafe ya muy jànkonteel ngir mën a aar ñi dig askanam.
Sécurité bu amul rek, dara mënul développé. Difficulté bi ñuy am mooy dénonciation population yi. Population yi du ñu dénoncé, du ñu joxe yenn information yi. Parfois sax man damay dem fa sax leen wax ñun sax fii zone noire lañ koy tuddee. Yenn saa bu amee aussi ay agression aussi yu fréquent aussi ci benn zone, bon, dañuy ciblé ñu tamit zone boobu, informer police bi ba mu wàcc foofu. Tamit neexul ba neexul, mais ñi nga xam ne ñooy def ko ñaawteef yooyu tamit dañoo bokk ci dëkk bi, nekk tamit suñuy doom, suñuy njaboote, bokk ci dëkk bi.
Saagug Wuri Diallo googee agresseur bi yóbbaale mujjuta sax am xaalis, bu ñu sukkandikoo ci soxnaam sii di Xabsa. Waaye ba léegi Wuri mi ngi ca l'hôpital ca urgence, ñu koy faj ci xaarandi. Police moom ibbi na ci l'enquête.
Diggante 2023 jàpp 2024, li réer ci réew mi ci doomi aadama, muy góor ak jigéen, jiggi na dayo. Lim bi toll na ci 1777 personnes. Ci ñooñu daanaka genn wàll ga rek ñoo feeñ, ndax toll ci 654, di 654 yu jot a feeñago. Mu di xibaar yooyu ñu ngi ko jëlee ci page bu ñu tuddee Trouvé ou perdu. Ñi nga xam ne ñoo taxawal lu ni mel di sàkku ci askan wi ñu gën a bàyyi xel, maanaam vigilance jëme ci askan wi, rawatina nag ci xale yi ak ñi nga xamante ne jikkoon dañ leen a tuddee ay personnes vulnérables, di ñoo xam ne amuñu wéeruwaay. Kii di Abdourahmane Dem bokk ci ñi taxawal page bu ni mel, ñu teg teewlu ay kàddoom.
Ñuy wax disparition, muy ñuy réer, bëri nañ bëri goo xamante ni jéggi na dayoo. Tey famille booy dugg rek, tey ñu ngi ciy waxtaan ci loolu. Nekk na situation boo xam ne tamit famille yépp day doon jaaxle ci ñoom, ndax moo tax muy doon waxtaan ci biir kër yi. Ci année 2023 bi rek, pour wax leen ne am nañ ci lu toll ni ci 1058 góor yoo xamante ni réer nañ fi. Ci jigéen ñi ñu ngi tolloon ci 74, matutoon 100. Waaye ci ñi nga xamante ni tey jotoon nañ leen feeñal ci page bi, ñu ngi tolloon ci 685. Ci année 2024 bi nga xamante ni ci lañ nekk jamono ñu toll ni te pareegul, ci góor ñi ñu ngi am 719 yoo xam ne dañoo réer, ñu waxoon ñu ko. Ci jigéen ñi ñu am 191 yoo xam ne réer nañ. Mais ci loolu tamit, ci année 2024 bi ñu toll nii, jot nañoo feeñal lu toll ni ci 269 yoo xam ne feeñ nañ à travers la page. Loolu yëpp nag suñ koy am ci ndimbali les membres de la page, ci lañ bokk. Kenn ku nekk li nga ci war a def yaa ngi ko ciy def. Ñuy gën a ñaax famille ñu gën a bàyyi xel, surtout ñi nga xamante ni mooy les personnes vulnérables, muy mag ñi ak li nga xamante ni tey moom mooy xale yi.
Ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li ñuy ci surveillance bi, te dana leen dimbale ëllëg ñu moytu réer yi nga xamante ni moom lañ nekk di enregistré.
Diwaanu Matam ak jafe-jafe ya ñu fa seetlu fan yi, mu di ay catastrophe weesu accident bu fa amoon ba juróomi doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan, gaal gu suuxoon ca Nabadji Civol bay doomi aadama réeroon ca. Gouvernement bi yebal fa ministre bi ñu dénk wàllu solidarité, mu demoon fa ngir masawu leen, seet askan wa. Mu di lool nag, askanu Nabadji rafetlu nañu ko bu baax a baax. Ali Bandel ña ngi leen ci àndal ciy leeral.
4 fan gannaaw njombe ga woon ca Nabadji, suuxub gaal bi nga xam ni juróomi doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, njiitu réew mi de président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi njaalam ak njaalu gouvernement bi yépp. Ab délégation du ministère bi yore wàllum njaboot ak solidarité ci turu gouvernement bi ci njiitalu premier ministre Ousmane Sonko indi njaal boobu, waaye njàppandalu nation bi yépp ci biir dëkkub Nabadji Civol la.
Condoléances du ministre de la Famille, muy madame Maïmouna Dièye, et des Solidarités, ci tuuram, ci tuuru président de la République Bassirou, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci tuuru son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, mais aussi ci tuuru l'ensemble des membres du gouvernement. Donc dañoo ñëwoon di li fi suñu tànk tey muy ñëw di présenter suñu condoléance, di jaale les familles des victimes, mais aussi di leen woon que l'État est sensible à leur situation.
Mu di ab déplacement nag bi nga xamante ni réconfortant la, waaye nag Chérif Ba mi nekk chef de village bu Nabadji Civol rafetlu ko lool. Ci site fa naufrage ba amee woon ba doomi aadama yi ñàkk fa seen bakkan, adjoint au préfet bu Ogo daal di joxe xibaar yi mujje mu ñeel mesure de sécurité yi nguur gi namm ci lu ñeel dem ak dikk bi ci dexub Sénégal.
Di nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu directeur cabinet, di nuyu président de la République, di nuyu premier ministre, di nuyu mboolem gouvernement bi. Vraiment ñu kontaan nañ trop ci seen ñëw fii, parce que lii mooy wane ne rek Sénégal bopp benn benn boppal. Lii mooy wane encore le président de la République ak le premier ministre ak ministre yëpp ak Maïmouna ministre yëpp, lii mooy wane ñoom li fi xew itteel na leen. Li fi xew mu ngi mel ne daal, parce que ñoom seen njaboot la. Vraiment kontaan nañ trop, ñëw nañ fi jaale ñu masuñ ci woon. Loolu dina dindi lu bari naqar ci.
Loolu ñëw nañ itam fi nga xam ne fi la mbir mi amee. Nguuru Sénégal indi na fi benn bac, mi ngi ne ngeen di seen, boole ci ay gilet yoo xam ne ku ci yéeg di nga takk gilet pour sa kaaraange. Donc li des mooy lan? Ñi nga xam ne ñoo ko war a dawal, kilifa yi tànn nañ leen, te xam naa ne fii ak 2 fan wala 3 fan, incha Allah, bac bi dina commencé di daw, nit ñi ci yéeg di jàll ci beneen côté bi pour en tout cas liggéey bi ñu liggéey. Waxtaan nañ également ak Ageroute, nee nañ leen nu mu mën a gaawee pont bi nañ commencé waat liggéey bi.
Mu mel ni kon rek tey jii ab soulagement dëgg la population Nabadji ak Cubalel nekkee gannaaw kon jéego bi nga xamante ni ministre bi di Maimouna Dièye def na ko ci njàppandalu ci wàllum koppar, waaye itam ci wàllum dund bi ñu jagleel 13 doomi aadama yi loru ci suuxub gaal gile.
Maître Oumar Youm mooy maire bu Thiadiaye, député ci Assemblée nationale, jiite groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Mi ngi sàkku ci député Benno Bokk Yaakaar yi ñu bañ a woote projet de loi bi ñu bëgg sukkandiku ngir jëlee ci réew mi Conseil économique, social ak environnemental ak it au Conseil collectivité territoriale. Li tax nee na daal ni ci njiitu réew mi doxalee, dafa gis ne kon maanaam cër bam ca waroon a jox ñi jiite ñaari kuréel yooyu da ca amul. Gis na ne laata mu doon yegg ci di taxaw député yi ngir ñu woote li ko lu leen fi jëlee, waroon na cee waxtaan ak ki jiite Conseil collectivité territoriale, ki jiite Conseil économique, social ak environnemental. Loolee mooy li gënoon. Ñu teewlu ay kàddoom moom maître Oumar Youm, Chérif Dia moo ñu ko taataanal.
Ku bëgg dara ci man, loo xam ne man loolu laa gëm, balaa nga may forcer na ma li ma gëm kaay fekk si ma ci, mais dañuy waxtaan. Man dama gëm ne Conseil économique, social, environnemental lu am njariñ la ci Sénégal, parce que c'est le seul espace de forum citoyen bi nga xam ne mais ay experts de tous bords, bokkuñu ci benn parti politique. Ñii ay avocat lañu, ñii ay notaire lañu, ñii ay huissier lañu, ñii ay expert comptable lañu, ñii ay homme d'affaires lañu. Ñooñu ñoo toog di saytu jëmalinu Sénégal ak doxalinu Sénégal, di gunge gouvernement bi. Donc j'estime que ñooñu, mais forum boobu rek la ñu am d'espace de dialogue et de contribution. Moo tax mu am Société des Nations bi ñu ko créé en 1948, ci cinq premiers organes yi jàpp ne dafa am solo, mais dañ ko bopp. Amul benn démocratie majeure boo xam di nga fa dem te fekkoo fa instrument Conseil économique social. Tey mënoo jël benn loi ci Sénégal wala benn acte réglementaire ci Sénégal te jaarale woo ko au conseil mu xool ko ba xam. Man pour mën nañ ko dàq, pour mën nañ ko dàq pour deux raisons principalement. Benn bi mooy ni ñu ko defee dafa rafetul.
Teguñu député yi ay nawle, waxtaanuñu ak ñoom, waxtaanuñu ak président institution yi, waxtaanuñu ak membre institution yooyu nga xam ne ñu ngi doon liggéey. Ñu jël leen xëy rek bëgg leen jeter en pâture. Assemblée nationale warul accepter loolu.
Ab téere mu di livre bu ñu bind def ca bilan bi nga xamante ne ji mooy bilan Macky Sall mi jiite woon Sénégal. Politologue bi di Assane Samb ne mu gisee livre ba mooy tontu la jëme ci premier ministre Ousmane Sonko mi fi newoon réew mu yàqu lañ fi fekk. Gis-gisam boobee wute lool nag ak bu professeur Moussa Baldé, responsable APR. Moom nee na livre bi ba ñu koy nësër mooy jamono ji nga xam ne ci la Macky Sall ne du doonaat candidat, ci la ñu amoon xelum dajale lim fi liggéey ci lu baax muy bilan, ñu def ko ci livre. Gis na ne livre la boobu it mën na du yem rek ci Sénégal, dana jariñ ay nit yu nekk ci déndub Afrique bi, naka noonu it ay historien. Alhassane Ba, Mohamed Dieng, moom ñoom la ñuy àndal ciy leeral.
Professeur Moussa Baldé lu mu njëkk a xamle moo dina génnewuñu ab livre bi ngir ñëw tontu ci ab contexte, waaye bëgg-bëgg bi am na bu yàgg balaa sax ñuy amal jongante palub njiitu réew bi mujj. Jàpp na ni bu weesoo askanu Sénégal ak ñi fare ca biti réew, livre bi dana des ci taarix, dina dimbali itam képp ki nga xamante ni historien nga.
Fii ba àdduna tukki, ku mun a xam, ku bëgg a xam jaar-jaaru Macky Sall ci Sénégal, li mu defal suñu réew, war nga ko mën a gis. Te loolu lu am solo la, parce que xam ngeen ni maanaam dëkk bi maanaam day dox fii ba 50 ans ci kenn xamul Sénégal ci lan lay nekk. Mais historiens yi, ñi nga xam ne dañuy bind maanaam taarix réew mi, soxla nañu ay références.
Waaye nag moom mii nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum politique di Assane Samb, jàpp na ni génn yu mujj yi nga xamante ni moom premier ministre Ousmane Sonko def na ko, mel na ni gën na tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ca Benno Bokk Yaakaar ñu baral yëf yi ngir génne li nga xamante ni moom mooy livre bi ngir mu tontu.
Surtout sortie bi nga xam ni Sonko defoon na ko temps yële, di wax ni effectivement état bi ñu fekk mooy état boo xam ne dafa nërmeelu. Bi Sonko waxee lool nag, ñoom jàpp ni wax jot na. Ñoom ñu noppi woon, daanaka bari woon luñ doon wax. Moo tax ñu def livre blanc bi, muy étape la rek, première étape pour expliquer Sénégalais yi, waa diaspora, expliquer communauté internationale.
Jàpp na ni leer na que président Macky Sall def na ay réalisation yu bëri, waaye jàpp na ni itam ci réalisation bu ne am na message bi nga xamante ni daf ko bëgg a xamle. Waaye moom politologue bi di Assane Samb jàpp na ni itam faaw ñu def lu weesu génne ab livre ngir mën a convaincre Sénégalais yi.
Du ñëpp ñoo mën a lire livre, affaire intellectuelle la. Te Sénégal yi si ëpp yi voté, effectivement ñu si bari sax jànguñu tubaab, te wala buñ ko jàngee njàng mi xóotul. Le problème mooy il faut que Benno ak APR wàccaat si terrain bi, demaat ci plateau yi.
Nga boo defaree TER, ñu bëri dañoo waxoon ne mënuñu ko defar. Donc message boobu mooy ñun Afrique am nañu léegi capital humain ak capacité yoo xam ne war nañu mën a doxal infrastructure yu mel noonu.
Bi mu jëlee kàddu ci bi ñuy présenté livre bilan bi, moom maître Sidiki Kaba ma ngi doon wax ne bilan bi mu tënku ci ay fait, waaye itam ci ay chiffres yi nga xamante ni mënuñ ko weddi, dana ñëw tontu critique yi nga xamante ni teguñ ko fenn.
Kër Momar Sarr ga ca Louga, maire ba fa nekk am yéene jële marché ba nga xam ne fa la ñuy amal luuma bi, muy luuma bi gën a mag ci diwaanu Louga. Li tax nee nañu daal dañu bëgg kon yaatal dëkk ba, boole ceekit fa ñu koy defee dafa jege Lac de Guiers. Ñaare lam fa yóbbu ci mbalit ak lu ni mel tax na ngir protéger Lac de Guiers dañ fay jëlee marché ba. Mu di dogal boo xamante ne ji dafa bokk ci yeneen yéene yu ñu am ngir doxal programme Delta. Ànd ko nag ak commune bi ci ànd ko ak commune bi ci ñeenti commune kon ca département bu Louga. Louga la ñuy fekki Thierno Fall.
Programme Delta bootu ci SAED tànn ñeenti gox ci département bu Louga, fas yéene leen a gunge, muy commune bu Gandé, Syer, Kër Momar Sarr ak Nguer Malal.
Parce que ñun dañu am sars ci population yi nu jiital ci seen kanam. Sars yi nag, même su fekkente ne mënuñu ko, attanuñu ko itam, suñu gisee koo xam ne ko dafa taxaw pour jàppaleñ ci loolu. Kon ñu ngi gërëm état bi nga xamante ne tey moo dooleel projet bi bi mu mën a yegga ci population bi.
Ñeenti commune yooyu nag, fu ci nekk programme bi daal dina fay teew ngir taataan bëgg-bëggu askan wi jëm ci wàllu mbay, sàmm, commerce ak yeneen. Fu ci mel ne Kër Momar Sarr nag, kii di maire bi, li ko gën a soxal mooy ñu tabaxal leen ab marché bu nga xamee ni danañ fa mën a tuxal luuma bu Kër Momar Sarr.
Délocaliser marché bi lu ma soxal la. Parce que pourquoi? Marché bi dafa keejitul ci biir dëkk bi. Marché bi tam mu nekk ci deek bi. Fii ñu tibbee ndox bi di ko yóbbu ci jokk population bi, foofu la ñu taaj marché bi.
Mu nekk loo xam ne loolu itam ne waroon na mën a tax sax ñu déplacer marché bi. Kon mun na nekk ci prioritaires yi. Waaye am na yeneen yoo xam ne prioritaire ñu ngi si wet loolu.
Mbooleem càkkutéef yi nga xamee ni nag jëlee nañ ko ci askan wi, ñii di kilifay programme bi fas yéene nañu bu ñu delloo càmbar ko mën a xool yan micro projet la ñu mën a financer ci gox yooyu te mu méngoog li ñu am ci seen gafaka.
Koppar bi moom du mës a doy parce que bëgg-bëgg yi ñoo bëri, waaye li am solo moo di li nga xam ni lañ ci bëgg def ndax am na njeexital. Prochaine étape yi moo di d'abord li nga xam ne jukki nañ ko fii ñu mën ko gën a càmbar. Beneen bi si topp mooy ñu woo communes yi nga xam ne ñoom ñooy décider ci lii la ñu bëgg def, ñu xool naka la ñuy prioriser investissement yi, maanaam yi nga xam ne moom la ñu tànn.
Programme Delta ñu ngi ko fas yéene amal ci diirub 7 at, mu soxal 13 commune. Fi mu toll nag amagun nañ lu toll ci 2 milliards 600 millions yu nga xamee ni si fas yéene nañ ko jébbal commune yooyu mu jëm ci wàllu appui budgétaire.
Màggal nañu tey ji bëccëg bi ñu jagleel ñi réer, mu di journée dédiée aux disparus. Ci woowule wàll nag, secrétaire général bu comité départemental Croix-Rouge international yëkkati ay kaddu yi leeral jëm ci li ñu xamle ne 2024 ak léegi lu toll ci 800 doomi aadama réer nañu. Ñu xam ne lu bari nag ci ñiy réer daanaka ci tukki bu jaarul ci yoon di immigration irrégulière la ñuy réer. Croix-Rouge international wala boog comité international Croix-Rouge xamle programme bu ñu fas yéene teg ngir di taxawu ñii di njaboot yi, jëm rek ci dooleel leen ci wàllu xel ak xalaat. Fatima Touré ak Abdoulaye Anne.
Ci tableau bi, xar kanam yi ngeen di gis yépp dañoo nekk ay nit yu réer fii ci Sénégal. Lu ëpp 800 nit kenn gisatu leen depuis ba 2024 commencé ba tey, nekk ay statistiques yoo xam ni comité international Croix-Rouge moo ko joxe. Croix-Rouge international dafa jàpp ni principale cause bi nga xam ne mooy tax nit ñi di réer bokk na ci migration irrégulière.
Tey ñu ngi màggal journée internationale des personnes disparues ci àddina yëpp, rawatina fii ci Sénégal. Te bu ñuy wax disparition ci Sénégal, mooy nit ñoo xamante ne dañoo réer seen mbokk. Dañuy xalaat mbëkk bi wala tukki yi mooy li gën a waral nit ñi di réer fii ci biir Sénégal. Am depuis bu ñu tàmbalee liggéey bi ci Sénégal, am nañ lu tolloog lu ëpp 800.
Loolee nag moo waral ñu daal ci tekk benn programme accompagnement depuis 2015 ngir daal ci dimbali famille yooyee ci wàllum psychosocial.
Programme boobu ñu ngi ci doon jàppale njaboot yi am seen mbokk yu réer pour ñu xam seen am ay information ci seen mbokk yi ñuy seet. Donc ci benn service bi ñuy wax rétablissement des liens familiaux boo xamante ni suñu mouvement bi yëpp la nekk, di leen jàppale pour seen am ay information seen mbokk yi ñuy seet. Te it am na yeneen jàppale comme lu jëm ci wàll ñi am jafe-jafe ci wàll seen nekkin, jaf nakaru xol ak xel, doon leen jàppale pour defal leen ci nakar yooyu. Li jëm ci wàll tam koom-koom tamit, programme boobu daan leen ko jàppale.
Nekk benn initiative boo xam ni présidente du réseau des associations des familles des migrants disparus di ko rafetlu. Moom tey li mu bëgg mooy état gën leen jàppale ci wàllu woowee.
Situation bi dafa gën a doy waar. Ñu ngi bàyyi ay njaboot, ñu ngi dem bàyyi ay njaboot, bàyyi ay soxna, bàyyi ay xale, bàyyi aussi li gën a métti muy xel mu dem, bàyyi lu gën a métti muy ñàkk koom, bàyyi lu gën a métti muy ñàkk dëkkuwaay. Moo tax dañuy lancer un appel aux autorités, di leen oo, di leen ñaax pour que ñu xool ci famille yooyu, gunge leen.
Ñu ëpp 71 000 nit yoo xam ne nag réer nañu ci àdduna wërgal këpp, ku ci nekk rek ak say raison. Loolee nag le comité international Croix-Rouge daal di xamale.
71 000 nit mooy 71,000 ci ay doomu aadama. Fatima Touré. Waxtaane wàllu tàggat yaram ak entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé. Tey jii conférence de presse na, li ko sabab bokk na ci joxe liste joueurs yi mu tànn ngir ñu war a football kon match yi ñeel éliminatoire CAN 2025 bi ñuy séntu ci réewu Maroc. Ci liste bi nag ñu ca bari xam nañ leen, bu weesoo El Hadji Malick Diouf, moom rek moo ci footballkat bu yees bu mu convoqué. Aliou Cissé yamu ca, dellusiwaat na it ci contrat bi war a jeex 31 ci weeru août. Ñëw na it ci retardu salaire yi ñuy wax. Leneen lu mu waxtaane mooy Régis Bogaert mi fi jógee, Pape Thiaw mi ko wuutu ak yeneen ni coppite yi am ci staff bu équipe nationale bu football bu Sénégal. Ndaje ma mu di conférence de presse ba, Mamadou Ndiaye teewaloon na fa Télévision Futurs Médias.
Tey ci suba ci bi muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi, moom Aliou Cissé mi nga xamante ne mi ngi ci bopp équipe nationale ci atum 2015 ba léegi.
Contrat nag di jeex, 2 fan moo ci des. Tey biñ ko ci laajee, lii la ci tontu.
Oui, des arriérés de salaire. Mais bon, pour l'instant, je crois que ce qui est important, c'est vraiment se concentrer sur ces deux matchs-là.
Sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal ñëwaat ci réaménagement bi nga xamante ne am na ci staff bu équipe nationale bu Sénégal, dalal Pape Thiaw, waaye dafit tamit ay témoignages ci Régis Bogaert.
Pendant 10 ans maa ngi cheminer ak moom. Loyauté am gis nañ ko, xarañteem gis nañ ko, professionnalisme gis nañ ko, bëgg réew mi te nekkul sénégalais tamit gis nañ ko. Maag Régis du tey, depuis l'âge de 13 ans maa ngi ak moom. Donc bi ma décidé def jël voie bi nga xam ne mooy voie entraîneur, xalaatuma woon keneen mu nekk sama adjoint ku dul moom, parce que moom moo ma xam pratiquement, moom moo ma formé. Pape et moi, on a vécu beaucoup plus que nos propres familles. Ça veut dire maag Pape, on passait plus de temps en 2002 que nos propres familles. Donc pour man, lu ma koy souhaiter rek mooy na dal ak jàmm, vraiment xam ni que kër gi këram la.
Aliou Cissé woo 20 joueur rek 6 ci waajtaayu ñaari match yi, dalal Burkina, daal di dem fële ca Malawi, fas yéene fa joué kii di waa Burundi. Abdallah Sima dellu si waat ci tanière bi, waaye El Hadj Malick Diouf mu Slavia Prague moom nag daal di recevoir convocation bu njëkk ci équipe nationale bu Sénégal. Aliou Cissé ñëwaat ci solos match bi nga xamante ne la ñuy dalal ñii di waa Burkina, nee na fas yéenewul nekk match bu yomb.
Tey suñu tolluwaay mooy que benn match du yomb, parce que Sénégal mooy équipe boo xam ne ñëpp ñu ko bëgg, ñëpp ko bëgg daan. Waaw, kon nag boo nekkee ci kaw, ñëpp xam nañ ni que ñëpp ñu ngi lay viser. Donc match contre Burkina Faso bi, xam nañ ni que match bu métti lay doon, waaye am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Voilà, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek suñu joueurs yi ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, ñu tàmbali liggéey bi, vraiment Yàlla may ñu trois points yi.
Regroupement bi fas yéene tàmbali 2 fan ci weeru septembre ci atum 2024 bi. Gaynde yi fas yéene dalal Burkina le 6 septembre fii ci stade Abdoulaye Wade. Gannaaw ba ñu daal di voyager jëm fële ca Malawi, fi leen waa Burundi di dalale, ñu fas yéene jouer ñaareelu bëccëg éliminatoire Coupe d'Afrique bu CAN 2025 bi fas yéene am fële ca Maroc.
Mamadou Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.